Salaamaaleykum chers internautes, tey nag ñoo ngi am mbégte ak contentement jàkkaarloo waat ak yéen seen émission décortiquage bi nga xam ñoo ngi ko defee ci Allô Sénégal. Tey nag ñu dalal ndaanaan, fekk ko fi nga xam ci mooy benn dëkk ñaari gaar fi Thiès kaay. Marlo, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di la wax ni la internet yi ñoo ngi lay seetaan.
Waaye papa, maa ngi lay fay. Di la jox sa wàccuwaay, di la siyaar. Di nuyu internet yi ñuy seetaan à travers Allô Sénégal. Di leen siyaar, di leen safoo, di leen tiitaroo.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax ci présentation bi. Marlo nag kenn dootu ko laajte fii ci Sénégal parce que macha Allah am na parcours bu rafet te ñoo ngi ñaan mu gën a law. Di la wax nag ñu dugg ci débat bi bu baax a baax parce que on a pas assez de temps. Tey nag li ñu fi indi dëgg-dëgg mooy par exemple kan mooy Marlo?
Waaw, Marlo nag wax dëgg Yàlla benn personnage la bi nga xamante ni dafay jouer rôle am comme ni mu waree ci famille sénégalaise. Mais nag mooy li may faral di wax rek, parce que ci Marlo nga ma laaj, ci Marlo laa lay wax. Mais ba ma laajoon ci Pa Moussa Fall aussi ma wax la ci Pa Moussa Fall, mais comme ci Marlo nga ma laaj, voilà, damay wax ci Marlo. Marlo mooy ki nga xamante ni acteur principal la, nekk famille sénégalaise, doon góoru benn nopp comme ni koy nit ñi di xasee. Mais ma wax nit ñi rek ne c'est juste voilà benn rôle bi nga xamante ni dañ ma ko jox, ma war ko incarner. Voilà, mais ça ne veut pas dire que ni voilà personnage yu Marlo moom mooy personnage yu Pape Moussa Fall.
Exactement. Kon yéen a ko déggandoo, chers internautes, moom ci description yi nga xam moom la joxe mooy description bi rôle bi muy joué ci en tant que Marlo. Ci loolu ci laay ñëw pour poser la question parce que loolu peut-être moo intéressé internautes yi. Dinañ ñëwaat aussi tamit sa biographie, lan ngay incarner réellement ci série Famille sénégalaise?
Waaw, Marlo comme ni ko nit ñi xamee, ah Marlo bon benn père de famille la, yor ñaari jabar, aawo ak ñaareel. Mais nag comme ni ngeen koy gisee ci télé yi à chaque fois, Marlo dafa jeng. Comme ni ñu koy waxee, doon góoru benn nopp far ci ñaareel bi.
Dëgg la.
Lu ko ñaareel bi wax loolu lay def. Ah wax dëgg Yàlla mu nekkoon ak aawam bu baax nag. Mais depuis bi mu takkee ñaareel ba tey la Këram tàmbalee jaxasoo.
Kër gi changé.
Jàppal bàyyil ba Yàlla dogal mu ñàkk ci waajuram. Waaw, loolu daal wax dëgg Yàlla mën naa ko déparé en tant que Marlo daal li muy représenté ci famille sénégalaise.
Exactement. Kon tamit ñu gën a xuus rek ci question yi concernant aussi tamit ci li nga xam ne mooy film bi nga xam mooy Famille sénégalaise, parce que art du famille sénégalaise rek moom ci nga compétir. Gis nañ ni aussi tamit amoon na yeneen facettes yoo xam ne daan di nga ko def, lu ci mel ni wàllu football. Te gis nañ ni macha Allah, parce que on est des Thiessois, gis nañ ni yaa ngi ci bay sa waar macha Allah. Te gis ñu lay laaj rek lan moo lay départager ci entre football bi ak wàllu cinématographie?
Waaw, loolu moom dinaa ci sawar a tontu parce que voilà ku ci nekk rek am na jaar-jaar. Du dëgg? Yàlla dafa dogal ni suma mbébét ak suma bëgg-bëgg moo doon réussir ci football. Te mën naa ni sax ba tey maa ngi ci football bi di football. Man moo juddoo ba tey football laa xam. Macha Allah ma mën ko lool aussi.
Fan ngay compétir?
Waaw, xam nga rek man moom dama doon nekk di jouer championnat. Mais su ma jouer championnat du ma ko eggale puisque voilà damay jouer ba ci digg ba am tournage, bàyyi fa football bi dem tourner ci. Nawetaan su may entraîner ma war a am tournage, dama fay bàyyi entraînement yi dem tournage. Lu ma ñëwee lu mu fekk ma xam ni noonu la quoi. Maanaam au début ni ma amee woon yaakaar, amee woon confiance ci football bi. Voilà, ak léegi du benn quoi, dama ciy jàpp nii rek. Waaw, su ma demul tournage nekk ci football bi. Mais bu ma nekkee tournage nag du ma bàyyi tournage ndax football. Parce que ci théâtre bi ci laa gën a focaliser. Waaw, noonu la demee daal.
Kon nan ngay def ak sa fans yi nga xam ni ñoo lay seetaan ci football bi?
Waaw, comme dab rek, comme dab rek, man su ma ñëwee moom yëfi mag laay def. Damay ñëw liñ ma soxlaa, comme man attaquant la. Dugal bi lañ ma soxla, soxla may def match. Waaw, su ma amee benn rek def ko ci camp, jeex na.
Kon yaa ngi dugal.
Bu baax. Dama ko mën, sama yëf la.
Kon yéen a ko déggandoo, Marlo am na ñaari facette ci wàllu li nga xam ne mooy vie am. Moo ngi nekk acteur, Aussi en même temps nekkoon joueur. Mais nee na instant bi ci li mu gën a focaliser wu mooy wàllu film, cinématographie. Léegi ci wàllu woowu ñu dugg aussi ci sa biir famille. Parce que en tant que Marlo laay waxee ba tey. Nan nga gisee divergence bi nga xam ne moo am sa biir famille, benn nit ñëw jaxase ko te rendre ci compte?
Waaw, xam nga góoru benn nopp dafa am. Am na ñoo xamante Yàlla moo leen di nattu. Lu xas a njëkk a toq ci seen nopp rek, loolu la ñuy gëm. Bu dëgg te loolu, c'est-à-dire ça ne veut pas dire que ni Marlo noonu la mel, mais Marlo day wane ni ñi nga xamante ni góoru benn nopp lañu, bu ñu déggee benn wax rek, bu ñu ko gëmee rek, après conséquences yi lii moo leen ciy fekk. Soit di nga dem ba benn instant màtt sa loxo wiccax, wala sa kër tas, wala sa kër xam nga jaxasoo, ngay waaw di lijjanti problème fii, di lijjanti problème fee, c'est-à-dire loolu lay jur quoi. Nit bu ñu la waxee benn wax, analyser wax ji, toog xool, xoolaat, laaj, laajaat ba mu leeral nii la demee, nga doog a réagir. Mais nit waruñu koo wax dara rek tak automatiquement mu réagir. Bu boobaa di nga réagir noo xamante ni, voilà, bëggoo ko woon réagir. Du dëgg, voilà, c'est ça quoi, loolu la.
Est-ce que tamit yaakaaroon ni par exemple, parce que ci film bi, parce que l'Afrique a ses réalités, gis nañ ni am na ay débat déb yoo xam ni sa jabar moom la koy jox, est-ce que tamit yaakaaroon ni kër yi tas, loolu tamit bokku ci li nga xam moom moo koy tas?
Waaw, xam nga ñenn ñi des fois dañuy xaw a réer quoi, parce que problème bi mooy bu ñu xoolee ci premier épisode yi, Soxna Batoor yóbbu na ma ci sëriñ. Du dëgg?
Exactement.
Mu wax ko lim koy wax, mu def ko. Te tamit jabar ju bon ak bëñ bu bon ñoo yam. Bu del sànni. Te li ngay dugal sa kër ak li ngay def sa kër, danga ko war a xool. Yaa ngi comprendre? Te problème bi mooy jigéen bu la joxee, surtout sa jabar, mun na jëlee lu nekk ci àll ba ñëw def ko ci lu muy togg, jox la nga lekk, da nga koy lekk.
Dëgg la.
Te boo ko lekkee nag, li moment des taal yi, voilà, c'est-à-dire li mu bëgg ci yow rek lay am. Soit di nga ko lekk, lu mu la wax nga def ko, wala lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Bu boobaa moom moo lay jiital, mais voilà, dafa doy waar.
Kon aussi tamit yaakaaroon ni ñi nga xam ne tey ñoo am benn jabar, tey bu ñu seetaanee film bi, duñu ragal sax takk beneen jabar pour divergence yi?
Si, dañuy ragal, dañuy ragal, parce que man am na ku ma woo sax di ma sant, di ma gërëm ci loolu. Ndax jëkkër ji dafa bëggoon takk ñaareel, mais bi mu seetaanee Famille sénégalaise ci la ko bàyyi. Billaay, ci la ko bàyyi. Ci la ko bàyyi parce que jàpp na ni bu takkee deuxième femme, ni Soxna Batoor lay mel.
Exact.
Kon ñun foofu jàngale nañ fa jàngale bu am solo.
Lu am
Voilà, c'est ça quoi. Mais aussi tamit bu ñu fàtte ni ñi baax ñi ngi baax, ñi bon aussi ñu ngi bon ba tey. Loolu la.
Loolu rafet na, mooy fa ndox daan taa, saa soo fa demee rek fekk fa tepp tepp.
Loolu leer na.
Nekk na loo xam ni tamit lu jar a bàyyi xel la. Te internet yi aussi tamit yu ñu seetaan, dafa am benn commentaire boo xam ne dama leen koy baaxee, parce que dañu gis ni par exemple famille sénégalaise, teint noir yi, macha Allah, ay noirceur d'ébène la. Peut casting bi aussi tamit dama ciy ñëwaat, parce que dañoo gis ni sa rakk ji nga xam moo nekk ci biir kër gi, jabaram dafa xaw a nduru ak sa rakk bu jigéen bi. Lu ñu bokk?
Waaw, dëgg la. Waaw, xam nga problème bi mooy bu ñu nee famille sénégalaise, xam nga Sénégal baaxoowuñu ñuy xees, du dëgg? Famille sénégalaise lañu wax, à la sénégalaise lay doon quoi. Ah, fii boo juddoo rek tak da nga C'est-à-dire da nga war a ñuul quoi pour man.
War a ñuul.
Ah, donc casting boobu dama naan foofu dafa jàll. Parce que ñun dañu bëgg a montrer ni que voilà, famille sénégalaise la ñu wax. Waxuñu leneen, famille sénégalaise. Ñëpp dañoo ñuul. Benn exception la am, muy suma Fanta Seydi, suma bon bi. Moom rek moo ci xees.
Moo ci xees, exactement.
Yaa ngi comprendre? Mais ñi nga xamante ni ñëpp ñoo nekk ci biir kër famille sénégalaise, ñoom ñëpp dañoo ñuul. En plus ki ngay wax Koddu la.
Koddu.
Ak Ngóone.
Ak Ngóone.
Bokkuñu dara, casting bee jaar yoon rek.
Mais dañoo nduroo.
Waaw, dañoo nduroo, macha Allah, bokkuñu dara.
Parce que ci commentaire dañ koy gis à chaque fois ñu naan ñoom ñaar dañoo nduroo.
Waaw, dañoo casting bee jaar yoon rek. Waaw, casting bi moo jaar yoon, mais bokkuñu dara.
Léegi ñu ñëwaat ci wàllu séquence yi. Parce que parfois aussi tamit dañuy gis ni séquence yi parfois dafay am ay erreur. Erreur yooyu lan moo koy waral?
Waaw, loolu mënut a ñàkk. Loolu xam nga loolu ak film ñoo ànd. Des fois du lépp nga mën a contrôler. Te nit ku ci nekk nit nga mën a doon. Des fois coono dina la dikkal, nga fàttale nga defoon. Voilà, des fois aussi tamit façon bi nit ki di tourner. Voilà, soo vigilant wul de trop rek, di nga am ay erreur yoo xamante ni da nga koy kii quoi, da nga koy bàyyi mu jàll. Te aussi loolu, comme li ma la wax rek, moom ak film ñoom ñoo ànd.
Te nit ak nit lañu, da ngay sonn des fois, da ngay tourner di guddee, xam nga, des fois ngay tal lii di tallee lépp, mënoon ko defandoo à la fois quoi. Te loolu aussi tamit ay rëcc-rëcc yoo xamante ni la. Voilà, bu fekkee ni tey ji amul woon, doo mën a xam say erreur ba après doo ko defaat ak yooyu.
Exactement.
Say erreur ci ngay sukkandiku pour mën a bañ a defaat loolu quoi. Voilà.
Mu am solo trop trop trop. Léegi te Marlo dafa am ay fans yoo xam ne ñoo nekk sa ginnaaw, macha Allah. Te ñoo ngi xaar ba xam yaa ngi amaat yeneen projet. Pare nga pour amaat yeneen projet?
Waaw, xam nga ñun moom, wax dëgg Yàlla, art mooy suñu métier. Du dëgg ah. Bëgguñu sax di toog benn une semaine bu nga xamante ne defuñu dara, daf ñuy manqué. Bu ñu soon suñu sago, chaque jour dañuy dóor di dóor di dóor di dóor di dóor. Mais bon, man maa ngi ci yeneen projet, maa ngi ci yeneen projet à part famille sénégalaise bi. Am na ci yeneen projet yoo xamante ni mu ngi suñu kanam, ñu ngi koy waajal, incha Allah. Aussi tamit mën nañu xaar Maar ci beneen facette quoi, parce que du benn facette rek laa mëne.
Waaw, surtout loolu nag. Maar, yow, parce que dégg naa say biir wax ni da nga jàng art. Tey xëyoo xëy rek nekk Marlo bi nga doon. Rampe nga. Dañu bëggoon xam réellement Marlo nan la dundee art ba mu yegg si fii mu yegg si.
Waaw, xam nga nit moom boo oyofee rek, gëm li ngay def, maanaam lii ñëw dina la ci fekk. Du dëgg?
Exactement.
Te man wax dëgg Yàlla, bëgg-bëgg bi laa jiital avant xaalis. Man dama ko bëgg balaa dara xew. Moo tax lii ma ñëw fekk si ma nii rek, man jàpp naa ne bénéfice la. Waaw, parce que tamit man succès moom mooy li may wax rek, man du ma mën a yóbbu kiiwu ma daal, man dunduma yooyu, man dunduma ay succès wala ay affaire yooyu noonu. Da ngay romb nit ñi naan la Maar Maar affaire, mais foofu la yem quoi. Du tax ma xogaliku. Du tax ma mel noo xamante ni musuma ko woon mel. Fi may dem laay dem, fi may toog laay toog, li may def laay def. Changé wul dara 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 ci man, Yàlla xam na ko, billaay wallaay.
Ñu ñëwaat tamit ci benn question, parce que artistes yu bari seeni jaar-jaar dafay metti ci wàllu artiste. Yow, ban jaar-jaar moo la gën a metti?